Allah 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 ya Allah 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 ya Allah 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 ya Allah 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 ya Allah Allah ya Allah Allah wa ma yuhibbuni.
Rahmaani rahim. Alhamdulillah. Yàlla tànn gi mu tànn malaaka yi. Ci riwaaya dañoo laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ban wax moo gën ci wax yi. Suma mbokki yi nga xam ne Yàlla tàggat na leen ñu ànd ak man di ma déglu émission yi ma dugg ak yéen mooy lislaam. Dox nañ leen ci tur Yàlla yoo xam ne war na leen a doy. Léegi nag ñu ngi leen ay jox façon ñaan yi nga xam ne yonent bi moo ko joxe. Maodo Malick ba mu ñëwee yaatal na ko, Maam Borom Touba yaatal na ko, Cheikh Ibrahima yaatal na ko, waaye dañ leen koy jël benn par benn, bu ñu leen mënee wax benn bu ne hadis bi ku ko wax. Ñu solo jëlee ci Muslim, mu jëlee ci Samra Ibnu Jandab, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ne li Yàlla gën a sopp ci wax yi mooy ñeenti ñi: subhanallah tudd naa sellam, walhamdulillah tudd naa santam, wala ilaha illallah amul benn buur bu yeyoo jaamu jaamu ko di la jëriñ fii, ñàkk jaamu ko di la lor, illallah ndara Yàlla, wallaahu Yàlla akbar moo gën a màgg. Yonent bi nee na lii ku koy def te fu la ci bi ayun na badaat, boo ci commencé nag dagan na. Bu la neexee nga ne walhamdulillah, bu la neexee nga ne wala ilaha illallah, bu la neexee nga ne wallahu akbar, bu la neexee nga ne subhanallah, boo ci commencé rek dagan na. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala akbar. Kooku ñeenti baat yooyu moom boo wàccee woon kaamel ci ni ko yonent bi waxee, ndax kaamel léeg-léeg mën nga juum wala nga sikar tur Yàlla yëpp nga wax baat yi. Kooku mu ngi ci faraasu 14e bi ma njëkkoon a jox, mu ngi ci 12e, maa ngi ci 14e. Bu ma fa bàyyee ko ci même émission bi ma dugg yéen ci 15e bi. 15e bi mooy solo nañ ci saxee jëlee ci Abi Malik Asari, yal na ko Yàlla yërëm gërëm ko, mu ne yonent bi moo ko wax ne atuhur satul iman. Waaye lii mu yëpp sàbbal yi ñu lay wax wala alquran wala turu Yàlla yi bul ko jéem a def mukk te si te laaboo. Atuhuru laab satrul iman mooy mbubbam gëm Yàlla, satrul iman mooy basang bi ngay lal, satrul iman mooy kurus gi ngay téye, satrul iman mooy penku bi ngay jublu ci jaamu Yàlla. Laabal, laabal bala ngay wax benn tur Yàlla, laabal bala ngay taxaw di julli. Laab day joxe warsak, laab day raxas ci xol yi nit ñi gën laa bugg. Walhamdulillah cant Yàlla tamlawul misaan. Bu baskiilee ku yoomal xiyaam ku la gënoon a bëri lu muy wax alhamdulillah, xanaa bon benn baat boobu doy na. Dañ lay peeseel ba malaayka yi sonn ne yow sama borom sonn nañ, mu ne borom dugal aljana. Maa ngi joxe nag tey benn ay affaire na nga laab, day wax alhamdulillah. Subhanallah nag ak walhamdulillah ñaar ñooñu moom tam la aani dañuy feesal diggante asamaan ak suuf. Waaw, tam la boo ko defee ci grammaire mën naa yóbbu ñaar, nga ne rajulan rajul arrijal wa nisa, nga ne tastarikaani fii arrijal wa nisa, dagan na. Bu la neexee nga ne tastariku fiihima rijal wa nisa, dagan na ci grammaire. Kon nag subhanallah walhamdulillah ñooy ànd, dañuy feesal diggante asamaan ak suuf. Ba baskil la leen feesal diggante asamaan ak suuf, ñaata nit moo fi ne? Kon ñu ngi leen ay ziyaare, ñu ngi leen ay nuyu, ñu ngi leen ay ndokkel ci di leen ñaan nag kenn ku nekk na fexe di ko mokkal, déglu ko, teg ko, tegaat ko, bindaat ko. Bi ma njëkk a wax tey mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala akbar. Waaye boo ci commencé rek dagan na. Boo ne allahu akbar, laa ilaha illallah walhamdulillah subhanallah, dagan na. Mu ne nag muy la koy firil, mu ne waaye bu ko sa xel dal daj nga laal ko mukk te laaboo jàppoo. Laab nag buñ ko waxee fokk li nga sol dafa war a laab, nga jàpp fi nga toog dafa war a laab, te bu la benn sobe laal, mooy sutur satul iman. Kooku mooy mbubbam gëm Yàlla. Alhamdulillahi moom ku ko takkoo dafa woyof.
Te day feesal bëskil sa jëf xëllëg buñ ko jóoree fekk alhamdulilah mu ngi ca, dañuy peese ba sonn. Boobaa moom duñ jot a àgg ca bàkkaar. Subhanallah walhamdulillah nag kooku day feesal diggante asamaan nag suuf. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Seen soppe, seen xarit, imam Mouhamed Djimlo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Allah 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 ya Allah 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 ya Allah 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 ya Allah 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 ya Allah Allah ya Allah Allah.